Doon Sëñ Tuubaa, ma ne moom mooy Cerno Ibrahima.
Dëgg la waay.
Ndax moo ko taxawu, wax dëgg Yàlla, taxawu lu bare bare ci doxinu doon borom baatin nag. Ndax nett nañ bis mas nañ ko yónni Dàgg Sàmb. Dàgg Sàmb dëkk bu ñu xam la ci Saloum. Ba mu fa demee, Yàlla dogal mu guddee fanaan. Mu tëdd guddi, daal di wax ñi mu nekkal ci néeg bi ne leen: "Dégg naa baax di ñëw." Cheikh Omar Fall dafa amoon fas wu mag woo xam ne baax la tuddoon. Ne leen: "Dégg naa baax di ñëw te doxul jàmm." Ba mu dikkee ci lañu am kuñ ko tàgg. Nga xam ne moom ku nekkoon ak Cheikh Omar Fall la, liggéey liggéey bu rëy rëy. Am na ay kiimaan yu bari yoo xam ne it dox na digg mag Cheikh Omar Fall, incha Allah dinañ fi ñëw. Ci la bayn bay bi ne sax na fa door a génn sañc kër ñeen ngir booba gént rëb na def na lañ miin. Cheikh Omar Fall nekk gént kay ab diir, daal dafay bàyyi ko ànd ak waajuram. Diir boobu yëpp nag mu ngi ci ron waajuram di jàng ak di tërbiyo ak di ko taxawu ci daara ji, comme ni ko gaa yu baax yi defee. Gannaaw ba nag ci la jógee ko dem kër ñeen, nga xam ne daanaka lu baree bari fa la xewe moom kër ñeen. Daanaka Cheikh Omar Fall lu ci gën a bari fa la xewee ngir jege ji sëriñam bu ñuy wax sëriñ Alioune Diop, nga xam ne moo ko muqaddamalaan. Sëñ Bachir, waaw.
Waa, xam naa dafa mel ni bu ma seetloo, daa mel ni ci say kàddu da ngaa wax ne sëñ Omar Fall mi ngi juddu 1880 ca Colobane. Mu mel ni jamono jooju bu ak murit di fës tamit, xëy na demeewul ni mu demee tey. Waaye waajuram wu góor, gannaaw ba moom 1880 la judd te waajuram jàngal ko alxuraan, waajuram moom ana relation ak waajuram nan la demee woon?
Waaw, Cheikh Omar Fall nag ku teeloon a tarbiyu ak waajuram la, nanguloon ko lool. Ndax boo xoolee sax àndam ak waajuram gu rafet moo tax lu jafe mooy nit dem ci Sëñ Tuubaa te ndigal waajur yóbbu la fa. Waaye rafetal gi mu rafetal diggam ak waajuram ak xam li ko ci Yàlla sant, xam ne dama ne nit bu doon am ñaareelu Yàlla mën a ay waajuram lay doon. Mu teel a xam loolu, teel koo sàmm, dar waajuram di ko guddeema di ko bëccëgalam, ba Yàlla dogal sax ànd bu rafet boobu moo tax waajuram moo ko nekk: "Yàlla xamal na ma ne ci Sëñ Tuubaa la say mbir defaroo." Loolu nag baat la boo xam ne doo dégg ñu bëri di ko wax. Yàlla xamal na ma moom gannaaw Sëñ Tuubaa man xawma keneen ku koy wax moom.
Dëgg la.
Cheikh Omar waajuram daf ko ne, Maam Góor Fall daf ko ne: "Yàlla xamal na ma ne say mbir ci Sëñ Tuubaa lay defar. Kon nag faaw nga jéem a dem, waaye boo ba demee ba war a dem, ñëwal ma yeesal ndigal." Nga xam ne xam naa ne moom moo dund dëgg-dëgg alxuraan, ndax Yàlla saa su tuddee boppam ci alxuraan ay waajur la cay teg. Yàlla saa su tuddee boppam ci alxuraan.
Sëñ Ahmad Dem ba téere ba agsee ci moom, dañu téere bii bu ko Sëñ Tuubaa teg bët. Waaw, bu ko teg bët, ndax su ko xoolee na ko jural tàngoor wax yi.